Du mujj fenn de, dana metti ji de. Am na changement de. Lebal ma foofu 100 000 ba fin du mois rek nga lebal. Bu la fayul, boo demee police, police day ne: "Ah, ñun loolu suñu yoon nekkatu si léegi", wala gendarmerie. Faaw nga dem ba ay tribunal, wuti ji ay tribunal bi nga xam ne mooy dox affaire de civil. Bu ko defee, kii nga lebal, am na nu muy demee, da ngay jékki-jékki ñu ne waaw, mën nañ ko tëj, mais yaa yore ndékkeem, yaa yore añam, yaa yore reeram, temps bi muy def kaso yëpp. Te xam nga ne loolu bu yàggee day métti. Ku leen lebu, même bu ngeen yore milliard, ne ko baal ma, fekkoo ko fi, ngeen noppalu quoi. Parce que jamono ji, pour dire vrai, ah, sénégalais mën na lebu mais xamul luy fay. Pour ngeen noppalu, pour ngeen bañ a wuti ay avocat, bañ a yëg monsieur le juge, bañ a dem tribunal, bañ a dem 100 mètres, dinaa da ngay bëgg a tëj kii, mais di nga gérer fay bi ñaata la. Nit bu ñëwee nga yor 1 milliard: "Salaamaaleykum, na nga def? Yéen a ngi si jàmm?" Ma rek kay di jàmm sax, jàmmal la koy kay. Man de damaa ñëwoon rek pour nga amal ma foofu benn 200 000 rek, parce que am na natt bu ma yaakaar fii ak 3 mois, wala am na benn terrain bu may jaay. Fekk yow yor nga milliard, nga jàpp ni kii dafa nekk si problème, lebal ko dina fay. Ne ko: "Macha Allah, macha Allah, macha Allah, dal ak jàmm. Waaye de Yàlla dafa dogal ni fekkoon bu doon fekkoon nga ko fi de, waaw, mais démb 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 laa ko yóbbu si banque ba rek, daal di koy def banque bloqué. Wallaay, mais bu duloon banque bloqué bi moom, 200 000 boo ko soxlaa sax mën naa la jox 100 000, moo gën ma jël xaalis bi denc ko banque. Wax nga dëgg kay, xam naa ne boo ko defuloon di nga ma lebal. Waa jërëjëf, maa ngi dem ñibbi. Waa kay, jërëjëf, Yàlla na Yàlla yombal." Mu dem, nga dem. Parce que sénégalais moo mën nga am problème, mu am problème, ñëw wax la problème am, nga yërëm ko, mu lebu la. Heure fay bu jotee, boo ko woowee téléphone mu gàntal la, coupé la. Boo ko woowaatee mu naan kii dafa bëgg fayeeku bor, amaguma, bu ma amee dinaa la fay, am na lu ma yàqamti woon jotuma ko. Mu lay xas si sa xaalis bi nga ko doon lebal, te yow da nga ko yërëmoon. Sénégalais léegi, pour yu loolu yëpp bañ la si fekk, sa xol bi di dagg, ngay mer, ngay woote, ñu lay raccroché. Awma, awma, tëjul kenn, dóorul kenn, awma, fekkoo ko fi. Ah, loi yi ngi changé de. Kaliphone moo ma ameel 500 000 rek, ñu dem tëj Kaliphone. Yooyu jeex na de. Waaw, am na ñu ma siy teg tuuti rek, quelques extraits yi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee sax TFM, ngeen déglu pour ngeen déglu lii lañ fa wax, ñu déglu pour ngeen gën a leerlu. Waaw, ñu déglu.
Voilà, yow pour que nga fayee ko, doo dem ci procureur, doo dem ci procureur, doo dem ci police, doo dem ci gendarmerie, da nga dem directement porter ma plainte au niveau du juge civil.
Mooy fan?
Tribunal.
Ah, ok.
Tribunal, boo demee tribunal, am na lu nga xamante ne civil la ñuy gérer, am lu nga xamante ne pénal la ñuy gérer.
Ok.
Léegi yow, bu fekkee ne affaire bor la, da ngay dem au niveau du juge civil. Le juge bu ñëwee, nga indi say preuve consort, mu ne: "Ah, wax dëgg Yàlla, Daouda Mine yoral na la 3 millions." Daa def jugement, ñëw ne Daouda Mine fayal Dieynaba 3 millions à titre principal, yokkal ko ci 1 million dommage intérêt, parce que bor bi yàgg na. Te ut na avocat, daf yéeg na, wàcc na, mu nekk 4 millions. Nga am sa jugement. Soo amee sa jugement boobu ba pare, léegi mën nga dem nga jox ko huissier pour que mu exécuter. Bu ko defee, huissier bi day ñëw ci Daouda mi, ñëw na ko: "Dieynaba yoral nga ko 4 millions, tribunal nee na yoral nga ko 4 millions, fay ko." Su ma ko fayul, moom mu jël ut huissier, huissier ñëw def saisie conservatoire, saisir sama ay biens.
Ah, ok.
Yaa ngi dégg? Pour que fay bor bi. Suñu gisul lu ñu saisir, man kayit boobu mun naa ko sa jébbal ko procureur, xam nga, si li ñuy woowee contrainte par corps. Bu boobaa ngay doog a mën a yóbbu kaso.
Ok, d'accord.
Xam nga, parce que yoral na la bor. Tribunal daal dina yoral na la bor, condamné ko à ce que mu fay la, fayul. Xam nga, nga def li nga xamante ne pour def saisie, amoo loo saisir, la loi te donne la possibilité également d'exécuter la contrainte par corps pour yóbbu ko kaso. Sew sew bi am nag ci contrainte par corps mooy boo demee ba exécuter ko, ba procureur gis ne réellement lii mën na ko exécuter, lekk kooku yow yaa ko yor kaso.
Lekk ko.
Waaw, loolu mooy sew sew bi.
Mais contrainte par corps bi.
Lekkam.
Daouda.
Yaa koy yor, yaa koy dundal kaso.
Mais moo contrainte par corps bi dafa am délai.
Kan ji?
Contrainte par corps dafa am délai.
Délai mooy?
C'est-à-dire le fait que yow respecté woo sa ay engagement.
Déedéet.
Trending in Mother Kids and Toys.
Loo ko mu jéem a saisir Gisul lu mu saisir. Moom si boppam mu dem gisi procureur, ñëw nag dama bëgg exécuter contrainte par corps comme ni ko loi bi permettre. Foofu noonu, comme ni ma doon wax jay na ba léegi, li ñu lay imposer mooy lan? Yow da ngay dem prison Rebeuss, nga daal di fay déposer lekku waajooju noonu pendant un mois, 2 mois, 3 mois. Soo ñëwee indi kayit bi muy quittance bi war ni déposé nga fa xaalis, indi ko procureur, tout ça, mu daal di gis par exemple que ni condamné nga fay jay na ba gis na ni fay nga lekkam prison, mu daal di jël kayit ba yóbbu ko, jox ko DIC wala section wala benn officier de police ne da jàppal leen ma Daouda Mine, ngeen yóbbu ko ca kaso ba, xam nga, en exécution de la contrainte par corps bi nga xamante ne procureur demandé na ko. À partir de ce moment là nit ki day dem kaso, xam nga, et bu la fayul day rester foofu. Maintenant nag la contrainte par corps maximum bi 2 at la.
Voilà, exactement.
Moom la texte yi wax. Donc nit mënoo koo def contrainte par corps plus de 2 ans. Ak quel que soit lu mu la mën di yoral. Mais même bu fekkee ne tëdd na 2 ans yooyu contrainte par corps, terewul également bor ba nga ko yoral yaa ngi koy continuer di ko yoral. Kat dem tëdd kaso mi ngi continuer di yor bor boobu.
D'accord.
Mais fii nii, parce que mi ngi nii sax ci changement yi.
Leer na, dafa am ay changement yi am. Ngeen moytu it borom tontine yeeg borom natt yi, parce que léegi police ak gendarmerie léegi souvent boo ñëwee naan kii lekk sama natt, am nañu liggéey beneen bu dul ay kii lekk sama natt de. Parce que kaso yi fee li ko feesal dëgg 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 mooy kii moo ma yoral 500 000, kii moo ma yoral 100 000, ñu garde à vue rek dem tëj. Loolu nag dañoo ne léegi day dakk nag. Léegi boo bëggee tëj nit si dalaa yoral xaalis, yaa koy yoreel dundam, parce que état bi moo sonn di dundal ñi nekk si kaso bi. Ku ñëw si yéen ne lebal ma, ne ko fekkoo ko fi nga noppalu quoi. Bu dee mën nga defe ji ay contrainte par corps rek, jël avocat ak jël huissier, coono boobu yëpp nar la si fekk. Ah, maa ngi doog a yërëm yenn borom kër yi nag. Xam naa ne dinañ dem si jàllo bitig bi rek ne jàllo lebal ma foofu saako ceeb ba weer bi dee, jàllo ne baalal ma ko, damay inventaire.
Loi boobu sax, Kaliphone, dañ ko yéex a voté.
Damay Inventaire.
Loi bi dañ ko yéex a voté. Sénégal dañoo war a légaliser leb te doo fay, légaliser sàcc, ndax nit ñi dañoo sonn. Man nag sénégalais bu ma leb sama or mbaa nga leb ma sama parfum te fayoo ma, Amérique moom dañ lay fii ci kaso bi nga jëm, wala ñu indi la ci ca ngoone yaay seen bii. Maa ngi xaar nag ba benn sénégalais leb ma sama or rek.
Am na ñu bëri, am na ñu bëri nag sëñ Pa.
Waaw.
Bi ña fa koy daw.
Kali, xanaa xamoo.
Tribunal boo xam ne dañ la fiy teg 10 000 personnes toog, ñu naan papaay diw mooy trian, yaay diw mooy trian, laa ilaha illallah, ñëpp fa koy daw.
Li ma lay wan ne la am na ñoo xam ne dem police sax ak dem safara gën ñu dugg ci TikTok bi. Keroog ba ma toogee fii di woo nit ñi ci sama kaye bi, ñaari nit kese laa tudd. Kaliphone, bërki dem maa ngi koy fàttali ko, am na koo xam ne daf ma ameloon $850. Ma fàtte ni sax kooku fàtte naa ba sama kaye bi sax binduma ko ci. Dama toog rek gis sama téléphone bi ne keleng leng, ma gis mu yónnee ma $800. Ma ne waaw, kii lan la may doyale? Ma woo ko ne ko yow diw, da nga am loo soxla wala da nga juum yónnee ma xaalis? Mu ne ma déedéet mbaaya, damaa teggi natt, ma ne xaaral ma fay la sa $850, sa $800 yi, dinaa la dugalal 50 yi suba. Ma ne ko 800 dañ ma ameloon? Mu ne may mbaay da nga fàtte. Ma ne loolu fàtte woon naa ko. Mu ne ma mbaay damaa gis ne yaa ngi live. Ma ni la illa Californie ñi ñee ma doon woo di ma fay, ñoo xam ne dama leen fàtte woon, ñoo ma doon woo di ma fay. Ma ni ay mën yéex naa def live bi. Ñooñu gis ngeen ni ñu ñemee yàlla, ñeme police, noonu la ñu ragalee riir nii. TikTok bi, réseaux sociaux bi du la ndaw di réseaux sociaux bi jàmbaar.
Am na si suuf ñoo xam ne noonu la ñuy def, dañ may jékki ci contacter Kaliphone, man de diw daf ma yoral sama xaalis 2 at fayu ma nii kanaa. Ma ne ko ah, léegi nag souvent dama leen di audio, ñu jël audio boobu yokk nit ki. Léegi da ngay jékki-jékki rek ñëw revenir ma ne Kaliphone guddal fan, Kaliphone yaa baax ci dëkk bi, sa audio bi da laa jël yónnee ko diw rek. Xoolal fi ma toll, yoraloon na ma 3000 dollars wala 4500 euros, jox na ma 2000, na ma semaine prochaine mu jox ma leneen lan kër Kaliphone. Mu ñëw taf la fii YouTube bi di gis say doom, say sët, say mbokk la. Loolu dafa ruslu de.
Xoolal man nii am na ay sénégalais ñu ngi ci live bi di ma dégg, ñii Amérique lañ dëkk, mais nag du ñëpp laa koy defal. Ku ma vocal ne ma daam ku ma lebal xaalis, defal ma audio, bu ma la saagaa Am na ñoo xam ne nii ñu ma jege lañ, dañ may woo ne ma Mbaye dafa am koo xam ne dafa yor sama 40 000 dollars, ñii naan ma am na koo yor sama 25 000 dollars, dama bëgg rek nga defal ma audio, nga tuddal ma turam rek, ne ko diw diw nee na du la fay, bul wax dara, dinaa dem ci Kaliphone. Da ngay jékki-jékki mu woowaat ma ci suba si ne ma Mbaye doo nit, kii dugalal na ma 5000, ne ma semaine prochaine mu jox ma, wala dugalal na ma 6000. Ah, gisoo Guinéen bi ma, c'est pas ma voix.
Waaw, c'est pas ma voix. Am na ñu fi andi
Ndaw si ko bañoon a fay dala woo ne la eh Kali, elle a payé, c'est pas ma voix.
C'est pas ma voix. Moom de minute bu ne moom mu ne ma Kaliphone, merci beaucoup, on m'a payé. Eh Kaliphone, wallaay 6 mois on m'a pas payé Kaliphone, wallaay Kaliphone. Ak kan sax, kan laay fàttaliku léeg-léeg sama xel ak ci woon ay ree lañ ma jàpp sax. Ah, dañ ma revenir à temps, mais audio, il suffit ma def audio, ma ne ko salaamaaleykum, na nga def.
Déggal kii naan yéen a ngi yàq yàq, ma ni yàquñu dara.
Kii daf ma ni
Man day
Non, du question yéen a ngi yàq de, noo xaaral. Da ngay gis nit tëdd si xaalisu nit pendant 2 ans.
déedéet.
Yor na xaalis bu mu ko fayee, mais dafay ne moo tey du fay.
Waaw.
Léegi kooku nag bu xamee ne dañ koy andi si live bi avec des preuves, kooku du bëgg loolu parce que la plupart am na jabar te loolu gàcce la. La plupart am na jëkkër, loolu gàcce la. La plupart am na ay ay nit si koñ bi muy jaay maanaa ñu taf la ci live bi ne yaa yoral kii 50 000 wala 200 000 wala loolu am na ñu ko dul attan.
Ba pare live yi day des TikTok. Te
Saa waay gis nga sénégalais loolu rek la ragal ku ko taf. Ah yow kaay xool sa papa lañ taf si penc mi, ñu ngi koy toppeek sàcc, sa yaay lañ taf si penc mi, sa tante lañ taf si penc mi, loolu ñëpp koy daw ay.
Sama bor bii am na xale bu jigéen boo xam ne damaa tuddoon turam fii, kooku nag dama ko kalaamee ak àddina bi.
Dogguma la, dogguma la, baal ma, baal ma seen pap, yéen ñi naan bu leen dévoiler seen secret, non loolu wax nañ ko fi ñëpp dégg ko.
Moo loolu.
Maanaam nit kooku di yónnee faaw mu am voix wu Kaliphone. Nit kooku du dem rek naan dama koy wax Kaliphone de, kooku kii faaw nga jot voix wu Kaliphone bi, faaw mu audio la, da ngay ñëw ma yónnee la audio. Wala parfois nga jox ma numéro kooku ma contacter kooku. Mais nii rek dinaa dem ci Kaliphone, kooku du la faale parce que day jàpp ne dama ko ci Kaliphone.
May ma ma tontu la, may ma ma tontu la. Yéen ñii naan bu leen joxe seen stratégie, dama ne la man bu ma la defaralee audio ba nga yónnee ko nit ki mu ne du la fay, man boo ñëwee man ma indi ko ci Kaliphone. Waaw waaw, ñun caaxaanuñ de. Man ñi ma tëggal biir si ñëpp dama leen kalaame. Moo tax gis nga keroog ba ma am na xale bu jigéen boo xam ne dama ko kalaameek Amérique gépp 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 gépp, képp koo xam ne xam naa ne xam nga ko, woo naa la ne la del diw mu fay ma sama xaalis, parce que boru 4 at dafa bari ci loo xam ne 2 weer lañ waxante, 4 at ngay tukki di dem di tuxu, bu ma la laajee nga dem a dooma fay, su ma la yónnee audio nga ma yónnee mooy reetaan yooyu, ñooñu di reetaan di daanu di prier di reetaan, mooy emoji yooyu di reetaan ak di ma yónnee ay dawaki ay kanam yu ñuy kokkale borom jaalu yi reetaan. Su ma la nee dinaa dem ci TikTok bi de, nga defal ma ay reetaan foog ne damay kaf. Su ma la woowee ne la dinaa dem ci TikTok bi, nga ne ma lu la neex defal. Ma woo ay nit ne leen woo leen diw, ñooñu buñ la woowee doo jël. Ñenn ñi buñ la woowee nga ne leen bu Mbaye deful ndànk du fayeeku, su dee dafa bëgg a fayeeku wax leen ko ne def ndànk. Ba ma ko kalaamee ba xam ne kalaame naa ko, bi ma ñëwee ci TikTok bii bi ma ko yuuxoo turam, damaa jékki-jékki numéro Sénégal la ma woowee. Fi may laay fee di tudd turam fa la ma numéro Sénégal bi woowee, mu ne ma Mbaye jël ma, ma ne waa numéro Sénégal bi may woo, mu teg ma ne ma man la diw. Ma jël ko mu ne ma wuy Mbaye yàq nga suma àddina. Ma ne ko salaamun xawlan min rabbir rahim, auzu billahi minal yàq àddina, yow yaa yàq sama àddina, yow mi ma ameel xaalis. Mu ne ma Mbaye dañ ma waroon a takk, ki ma waroon a takk yaayam bugguma, ay mbokkam bugguñu ma, te sëram yaa ngi ci live bi, woo nañ ki ma war a takk ne dama ameel Mbaye xaalis, wooy Mbaye fu ma lay dugalal xaalis bi, wuy sama ndey Mbaye, wuy yaay yooyu. Commencé di woo ñi ma xam ñëpp, woo Atlanta gépp, ñëpp woo ma naan ma Mbaye, Mbaye dimbali ko. Ma ne leen lu may defati, kii woo naa ko mu may reetaan, woo naa ko mu ne du ma fay, woo naa ko mu may kokkali, su toxoo dem changer numéro am du ma nangoo kii. Ma ne leen lan laay defati, ñu ne ma léegi duggaatal ci live fu Kaliphone nga ne dangaa juum, kii amee lu ma bor, maa juum ci tuñ bi. Ma ne ko bu ma ko defee ñeneen ñi ma ameel duñ ma fay. Ñu ne ma Mbaye comme que fay na la, ma ne ko duma ko def. Su ma ko defee ñeneen ñi nga xam ne tiit nañu ba di ma woo, ndax damay tëdd bay nelaw 6 heures du matin, sama téléphone bi ne gurruj, Gurruj, xam nga noonu lay vivre, gurruj gurruj. Ma ne hee, kuy woote nga gis ku liggéeyee aéroport: "Allo Mbaaya, man damay soog a wàcc liggéey nii, baal ma de, xam naa ni yaa ngi nelaw fajar gii, foo nekk nii?" Ma ne la man maa ngi nii di nelaw. Mu ne ma dooma seen sa adresse. Ma ne ko Yàlla tere ngeen di ñëw di ma këpp saw wala ngeen may këpp ndox mu tàng, ni ngeen ma meree, Yàlla tere. Nga ne ma waa Mbaye, nu may def pour nga jot xaalis bi? Ma ne la zel ma ko. Nga ne yor ma zel, kaas laa yor. Ma ne la yónnee ma adresse bi. Mbaye ñëwal de. Su ma yéexee ñëw, téléphone bi ne waa gurgun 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 gurgun, ñoo may yee. Tànk jotuñu seen xaalis, jëluñu ko jox ma ko, fay ma ba mu mat, ba yëkkati sax njëgu essence jox ma ko, du ñu am jàmm. Ma ne ndakate nag nit ñi dofuñu, réseaux sociaux bi lañ ragal. Hey, dañuy dof dof lu waaye dofuñu de. Laa ilaha illallah. Ñëwaatal ci kaa bi bu ñu paree tëjaate Mame Matar Gueye, ndax war naa siif ci doomam ji fi bàyyi sénégalais yi dem ci nigérien yi. Xale bi tamit war nañoo siif ci nigérien yi. Xale bi nee na bëggul ceebu jën, bëggul buñ koy ngénte ñu defar ay ceebu yàpp ak ay payla, bëggul ñuy defar laax, ay ugusi la bëgg, ay ugusi, ay fried rice ak ay deru nag yooyu ñuy waas.
Léegi yow fan yi Da nga daw actualité tuuti.
ay yàpp mbaam.
Léegi romb nañ si Mame Matar Gueye, cas boobu bloqué. Léegi kaaw Nabou Leye.
Déedéet, Mame Matar Gueye dañ ko bàyyi, dañ ciy ruube.
Non, mën nga jàppaat suba wala gannaaw suba nag, sëñ bi nag, depuis 3 heures de temps.
Déedéet, tey la ñuy ruube lépp mu jeex.
Waaw, duñ jàll si yeneen, ñu ñëw ba si kanam léegi. Après man bu heure dem jotee ma bàyyi la nga eggali.
Waaw, jàllal ci yeneen yi. Jàllal ci yeneen yi.
Mënuñ toog nag depuis 3 heures de temps nag si benn kii rek.
Déedéet, dañ koy tëjee, dañ koy tëjee.
Waaw, après mën nañ si ñëwaat, waaw.
Mooy fermeture bi soo demee bay lekk sa laax bi.
Léegi je sais pas, kaawu Nabou Leye bi ñu ñëw si après bu ko neexee. Léegi Ndella Madior Diouf. Waaw, xëy na am na loo si bëgg a wax, noo jàngatee mbiram fan yi yëpp, réseaux sociaux yi am Ndella indi Ndella. Man moom sànq maye naa si dara, nee naa ko na ko nit ñi baalal tuuti, jàppale ko, parce que fu mu ne nii vie si dafa xaw desserré. Mais après daf moo téléphone nee ma Kaliphone, wax nañ 20 minutes, li nga wax yëpp rafetlu naa ko. Kontaan naa trop ndax nit ñi ngi aar saar newu nii kan naa kan naa, mais lenn rek laa ñaawlu mooy li nga ne dama dof. Waaw, boobu moom da nga koy rectifier waat parce que dofuma. Waaw, maa ngi ni toog sama kër, yor samay étage, dofuma. Waaw, dafa am ñu soxor, sénégalais dañu soxor, dañ lay door sénégalais. Ma ne ko waa dinaa ko rectifier. Léegi Ndella Madior Diouf, mosoo dof, doo mosa dof, amoo mboq bu dof, Yàlla bul dof te doo mosa dof, incha Allah. Da nga ànd ak rek coono, sa bopp bi lu mu yenu la àttanul. Parce que def nga kaso 2 ans et quelques jours. Nga xam ne bu njëkk ba ngay nekk sa kër VDN ba wala Saly, tu faisais des cafés au lait, tu prenais ton ordinateur gili ñenn ñi seen teeñ yeeg kenn xamut lekk bi demeewut noonu. 2 at ak lu teg loolu dalay jàpp. Déeta waaye ñuy waxoon affaire bébé, nga jékki-jékki ne am na bébé yi réer, am na yi dee, loolu it dalay jàpp. Déeta waaye sa papa bu baax boobu ndeysaan génn àdduna si diggante bi, loolu it dalay jàpp. Donc bu doon man rek da ngay noppale ko tuuti. Plateau bu la woo, muy YouTube ak télé ak lu mënti doon, nee la ko baalal ma ba jamono neex. Nga focusaat sa bopp, di continuer di lekk say pain au lait, café au lait, nga wuti ji ay vitamines, di nelaw, di biddanti, di jël ay calmement, di dallu, xam nga, jëlaat jonjaat yaram bi, def pédicure manucure bi pour tilim tilim campenal beeg ñaq beeg coono bi di la génn. Après nga xaar ba fii ak un an ñu gisaat nouvelle Ndella, nga nekk sax candidate élection 2029, ñu jox la réew mi. Mais nii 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 moom, bul génnati si benn live TikTok, bul génn si benn chaîne YouTube. Préparel 2029. Président Macky Sall bëggatul réew mi, ONU la jëm. Sonko tamit sénégalais yi commencé nañ ko weddi. Bassirou Diomaye Faye moom it puusul paasul. Léegi yow mën nañ jël réew mi jox ko jigéen te yow wóolu nañ la si. Léegi sëñ Pape, siifal si Ndella Madior Diouf, ok.
Xam nga li nga wax, gis nga nit du nangu mukk ni dafa dof. Loolu moom, loolu nit mënu koo nangu. Dama dof, ñu jiin la ko nga ne dama dof, nit du ko nangu. Man nag kaawu Ndella, li tax duma ci mën a sori, man Ndella, est-ce que xam nga, xaw ma ndax ñiy déglu mën nañu xam li may wax.
Mën nga déglu way, way bi neex, nga bëgg ki ñuy way te yow doo xam ki ñuy way. Xaw ma ndax loolu dina leen dal. Ndella Madior, dama ko bëgg à travers wayu Kumba Gawlo bi mu naan Ndella, Ndella Maguette Diouf, Ndella Salma Faye, waagaan Kumba Saan Njaay, Ndella sama buur kàddila buur siin bi, parce que woy bi daf may fàttali lu bari. Ma bëgg Ndella Madior bu jour bi ma ko njëkkee gis, ma ni kii mooy Ndella Madior mi ñuy way ak charmante bi. Su waxee ba jël ñaari baaraam yu gàtt yi, loxo yu gàtt yi, dugal ko ci diggante greffage bi. Gis ngeen tikkam boobu muy def, loxo yu gàtt yi ak baaraam yu gàtt yi. Su waxee ba jël baaraam yi dugal ko ci diggante greffage bi, ne daa jël greffage bi sànni ko ci ginnaaw nopp bi. Est-ce que yéen a ngi seetlu lool ci Ndella? Ndella bu waxee ba mu yàgg rek jël baaraam yu gàtt yi rek ne ko nii, xola, dugal ko ci greffage bi rek ne ko nii, ëlbati ko. Dëkk naa ne yaa ngi dégg li ma, yaa ngi dégg wax bi, yaa ngi dégg wax bi. Bu ne yaa ngi dégg wax bi ba jël baaraam yu gàtt yi ne ko nii. Soo man j'aime beaucoup Ndella, daf may daaneel parce que comme man ni may toogee di wax, nit ñi di reetaan, di am na ñoo xam ne dañuy jël fën ci man di reetaan su ma waxee ñuy ree di naan mbaaye dafa neex. Man Ndella noonu laa ko jàppee. Ndella daf may daaneel. Ndella dama koy seetaan, damay ree bay bëgg a dee. Surtout tamit maa ngi ko gën a découvrir ci affaire Daba Boy. Daba Boy bi mu nekkee ñoom ñaar seen confrontation boobu. Donc loolu ci laa bëggoon Ndella. Mais li ko dal, dama soxla nit ñi ñu dawal tuuti yërmande, parce que Ndella dëgg la, toor na. Li Ndella def moom, ku seetaan vidéo yi, man vidéo yi seetaan naa ko, ku xool li nga xam ne moo am kër Ndella Madior, wax fa dëgg Yàlla, boo gisee xale yooyu sa yaram bi day daw su dee nit nga. Mais nag nañu yërëm Ndella parce que mag la, te gis nga kaso góor sax antanu ko. Benn weeru kaso ci góor sax góor antanu ko, asamala ñu jël jigéen boo xam ne gis nga pauvre bu demee kaso dina fa mën a ne, du ko dina ko gaañ, mais du metti ci moom. Waaye kaso ci ñi mu gën a metti mooy ñi nga xam ne dañoo tàmm vie de luxe. Gis nga soo tàmmee ay climatiseur, tàmm di fanaan ci ay étage, di dund dund gu luxe, buñ la yóbboo ci mbooloo moo xam ne da ngay tëdd di danxaloo, bu kii jonkanee kii jóg, tàngaay bi jàpp la, yoo yeeg weñ yi ngay ñaq, poxotaani di xeeñ, yooyu yëpp di xeeñ, yow da ngay perturbé wu. Donc loolu dafa bari. Ba pare 2 ans et quelques, seetaan naa ko ci live Ahmed Cissé, mu ne 2 ans et quelques ñu tëj ko benn jigéen, kooku mën na fa jëlee dépression ba bu génnee sax day mer, parce que du jàpp ni moom dafa nekk ci toor, day jàpp ni moo nekk ci dëgg. Cheikh Ahmed Cissé loolu lay xuloog moom, parce que Ndella loo ko wax mu ne la moo nekk ci dëgg. Ba ko Cheikh Ahmed nee xale yi nga xam ne dañ leen filmer ñu tëdd fa mel ni ñu dëkk Éthiopie, Ndella dafa ne dañuy gelu. Man nag liir buy gelu mosuma koo gis, gelu mag moo ko xam ak papa kii, waaye liir buy soog a judd di gelu, man yooyu yëpp gelu daal nde ko leela. Ndella dafa ne gelu, Sénégalais yi di dagg seen yàpp yaram, mu ne gelu. Cheikh Ahmed mujj gi dafa jaaxle ne yërëm leen ko, baal leen ko. Donc nag yërmande googu nag ngeen war a dawal ci Ndella Madior. Man nag mënuma ko wax dara parce que je l'aime, te man su ma la bëggee du ma yëkkati kàddu gu ñaaw di la ko wax, ndax Ndella dama ko bëgg, je l'aime beaucoup. Man Ndella daf may daaneel. Waaw, c'est une grande dame, vie wu tubaab lay dund, mais li mu def nag c'est pas normal, wax fa dëgg Yàlla. Mais aussi yéen Sénégalais, avant ngeen di dóor Ndella, avant ngeen di dal ci kaw Ndella, dafa am ñaar ñoo xam ne tamit c'est une responsabilité, te ñooñu kenn lijjantiwu leen. Mais Sénégalais yéen da ngeen dul xalaat looloo tax, parce que tey Sénégalais yi bala ñuy wax ci Ndella Madior, nañu wax ñi nga xam ne ñooy jur ay doom ba pare te mënuñu koo téye, di ko jël di ko yóbbuli Ndella Madior. Ñi nga xam ne parewuñu pour am doom, di jur seeni doom ba pare sa xol may la mënoo ko téye, nga jël doom ji laxas ko dem jox ko Ndella Madior, wan sa doom ginnaaw. Ñooñu duñ leen lijjanti, ñoom mama yooyu, mère yooyu, papa yi. Ana yaayu bébé yi? Ndella Madior génnul ci mbedd mi di foro ay doom.
Ndella Madior demul pouponnière di for ay doom. Ndella Madior demul ci hôpital yi di sàcc ay doom. Ndella Madior demul ci poulailler yi di jënd ay doom. Ndella Madior dafa toog këram, ay jigéen ñoo xam ne mënuñoo tëj seeni taat, xam nañ ni mënuñoo dundal seen bopp te mënuñoo dundal seen doom, ñu waroon a tëj seeni taat, planning, wala ñu jël mbuus sax bu ñu amul njëgu kàppoot, bu ñuy tëddante jël mbuus, mbuusu 3 dërëm yi, nilon yi, lëmas ko ci ku góor ki, wala ne ko boo koy booy sotti, sotti ko ci sa loxo, waaye tëddante bi day jot ñu ràcc
Jël mbuusu meew.
Waaw.
Wala ñu dem si borom bitig bi sax ñaan mbuusu meew.
wala mbuusu Kerem rëg-rëg bojaa bi amoon Sénégal dañ koy xëcce.
Doy na waar daal.
Mbuusu kerem rëg-rëg bojaa bi, dama ne mbuusu kerem rëg-rëg bojaa bii, man mës naa toog sañu mindaanu séeréer jóge ca dëkk ba ñëw, ndakate daf maa singali la jël ma wit bu sama yaay demee répété ji faatu géwél. Mindaan ma ne ma kaay, ma ne ko lan la, mu ne ma kaañu fo, ñuy fo fowu góor ak jigéen. Man fo bi xaw ma ci woon dara, damay jékki-jékki rek sama siditu tànk yi di maas, commencé ko ci sama baaraamu tànk bi di maas, ñëw ci molle yi, jóge ci molle yi ñëw ci pooj bi, ñëw ci pooj bi, ñëw ci sama xottu taat yi, mel ni luy vivre ne kur. Mu ni waa man lii may maas ci fo bi, bu may fo ba mu yàgg lii di maas, lii lan la? Mindaan mi ne ma yaa ngi may sotti sa xaw ma lan, bëgguma koo wax xale yi fi ne. Mu ne ma yaa ngi sotti lait local bi. Ba ma demee ba nga xam ne bëgguma sotti lait local bi, ndax mindaan mi mën naa xëy ne Pape Mbaye ko biiral, sama yaay tëggal ma biir suñu dóor ma. Kere mu rëg-rëg bojaa bi laa daan dem kër Njaay Radi. Dañoo amoon koo xam ne day jaay kerem kër Njaay Radi, rue 11, ñëpp xam nañ keremu Njaay Radi. Falaa daan dem di jënd jëndulu kerem. Bu ma demee sàcc ci mbuusu keremu rëg-rëg bojaa yi, mooy rëg-rëg bojaa bu gudd bi. Dama ko natt ak sama Sàmba Njaay bi ba xam ne tolloo nañu. Su ma ñëwee jënd kerem, sàccaale ci mbuusi. Su ma ñëwee mindaan mi bu ma nee kaañu fo, ma sol rëg-rëg bi taxaw. Su ma xoolee ne ma lii lan la, ma ne ko ah, damay bañ kat lii sotteeku sotteeku te problème laay bañ. Mu ne ma dindil lii, lii pour kerem la. Donc jigéen ñi ñoo bëgg góor te bëgguñu prothèse. Yow boo demee ba nga xam ne da nga toll ci defante, toll ci tëddante, toll ci kaañu tëddante, nga bëgg góor, mu leer la ni boo ci amee, boo ci tëddantee, waa ji bu la sottee wala sa waa ji solul kàppuut, waa ji buy sotteeku ci sa kaw, doo ko ne sot génne ko, da ngay bëgg mu sotti la ko ba jeex tàkk, nga pare wanaasu ko, képp ko fa. Te bu la neexoon sax jug raxas ko, waaye da nga ko ciy bàyyi 5, une heure de temps.
Mais génne ko bi mbaa foofu dina yomb, sëñ bi? Oto buy daw allure, mbaa chauffeur bi mën na jékki-jékki rek cëppeelu.
Non. Foofu moom Foofu moom loolu moom.
Foofu yombul de.
Foofu moom wax dëgg Yàlla.
Yombul. Non, am na sax Mais yombul. Oto buy daw 100 à l'heure, jékki-jékki rek chauffeur bi bàyyi direction bi rek cëppeelu, da nga gaañu de.
Non, loolu moom Kenn mënu ko génne.
Ah waaw.
Loolu Man la tax ma dem wuti ji woon, la tax ma dem wuti ji woon samay mbuus, maa ko xam.
souvent moom. Naan sotti ko sotti ko ci biti.
Ndax foofu moom Californie foofu jéggi siraat googu, ku la naan ay génne ko sotti ko ci loxo beeg yooyu doo ko tal, parce que buy ñëw du tàggoo. Te am na benn moment boo xam ne diggante bi nga koy génnee, neex-neex bi dina rëcc rëcc goo xam ne yow sotti ko ci yow daal, xoolal neel nee ca bacc. Waaw, man ba ma jaaxlee ci parce que mënuma koo génne, man damay ñëw rek, buy ñëw du tàggoo, da ngay jékki-jékki mel ni courant bu ñuy maas. Moo tax paa yu màgget yi di dee ci loolu, parce que loolu mën naa rey nit. Neex-neex googu mën naa rey nit. Man ba ma ca jaaxlee, dama dem wuti samay mbuusu kereem indi ko. Yaa ngi dégg? Donc nag yow tey yaayu parent bi nga xam ne yow yaa toog am sa doom ba pare te jëroo say précaution, nga jël sa doom dem wa ci Ndella Madior, nga ne ko téel ma sama doom ji wala may naa la sama doom ji, et lu ci Ndella Madior def tooñu la, yow yaa tooñ sa bopp, yaa tooñ xale bi. Ñaar, état bu bon ci dëkk bu bon, ñuy gouverner gouvernement bu bon, di wane ni ñi nga xam ne ñoom la ñuy gouverner faale wuñ leen. Parce que gis nga réew yi nga xam ne dañoo fonk doomu aadama yi ñu seefee, état yi respecté seeni doomu réew, jàppe leen ay nit, jàppe wuñ leen ay goloke, ay xarake, ay mbaamake, ay bëy. Ñooñu tey képp ku jug ne da ngay ubbi crèche pour am ay xale yoo fay denc, état bi day ñëw xool kër gi. Californie ah cim ey, dama ne buñ ko waxee ngeen ne ay complexe lañ, duñu ay complexe. Tubaab yi liñ ñu gënee ñun nit ñu ñuul ñi, bu ñuy sëdd duñ ko simmi muy jikko. Tubaab yi ñu gën fuuf, ñoo ñu gën fii ci àddina, te buñ demee yommal xiyaam dinañ ñu gën, parce que jikko la Yàlla taggee woon Seydina Muhammad. Te bu ëllëgee tubaab yi bu ñu dugg àjjana, seen jikko yu rafet leen fay dugal.
Parce que dañoo fonk doomu aadama. Tey waxuma la xale yu liir yu ndaw yi nga xam ne tubaab lu mu gën a bëgg xale ko ko gënal. Mag ñi dañuy dem bay waaj a dee, am ay 60 ans, am ay 180 ans. Ñoom mag ñi suñu demee bay waaj a dee, tey jii da ngay gis ñun africain yi nga xam ne ñoo fi nekk di ubbi ay maison d'arrêt pour di denc tubaab yi màgget ñu leen di fay. Tubaab yooyu tey bala nga leen di denc kër gi nga xam ne fa nga leen koy def, ñiy def ñi yor nursing home yépp xam nañ li may wax. Yéen ñi nekk nag Sénégal, yéen dof yi, ñenn ñi su ma waxee da ngeen naan du dëgg, waaye ñi nga xam ne tukki nañ xam nañu, yeewu nañ, gis nañ li am ci réewu tubaab yi. Réewu tubaab yi boo fa ñëwee ne da ngay denc màgget mu war a dee, xam nga kooku soxlaa dëkk bi soxlaatuñ ko. Réewu tubaab yi soo fa demee ne da ngay denc ay paa yu màgget ak i meer yu màgget yoo xam ne mënatuñu sax laab seen bopp ak saw seen bopp, ñooñu nga xam ne dañ leen waroon a teg ci mbedd mi rek ñu dee fa. Soo demee ba di leen denc, gouvernement bi day ñëw yónni ay ndawam ñu xool kër gi nga xam ne fa ngay def meer yi ak paa yi, ndax kër gi am na sécurité, ndax kër gi ko handicapé dina fa mën a jaar, soo dee mënoo yéeg, ndax am na yoon boo xam ne di nga mën a dugg ñu puus, ñu xool ndax kër gi tey am na hygiène, ñu xool ndax kër gi mën nañ fa sangu fu baax, ñu xool ndax kër gi wàññi mën nañ fa lekk, ñu xool ndax kër gi tey mënul jékki-jékki tàkk, ndax am na sécurité, ndax am na aération boo xam ne ay nit dinañ fi mën a dund dund bu baax. Doyatul yow mi nga xam ne yaa war a denc ay mag, ñu yóbbu la nga def jàngi course boo xam ne da nga koy jàng, gouvernement bi jox la licence. Sans compter yi ngay yéeg, yi ngay yéeg, procès bi, procès bi, procès bi, procès bi mën na jël ay 2 at avant ngay recevoir ay mag. Daycare moom boo ko fi jógee pour di ko fi ubbi, mooy fi ñuy denc ay xale, waxuma la liir de. Daycare mooy yow yaay ji nga war a dem liggéey ji, nga jël sa doom yóbbu ko ci daycare bi, fay 25 dollars wala 30 dollars pour ñu garder la ko. Xale bi mën na wax, mën na dox. Bala nga ko fiy ubbi, coono bu ne ngay daj. Gouvernement bi dina ñëw enquête la, xool sa background, xool ndax mën nga liggéey xale, xool ndax jàng nga, xool ndax am nga diplôme, xool ndax fii xale yi mën nañ fi fo, xool ndax fii xale yi mën nañ fi lekk, xool ndax nañ ko nanga muy daycare yi, crèche yi. Parce que ñooñu dañoo respecté seeni doomu réew, dañoo xam ne ñi ñu diriger jiite leen ay nit lañ, te ëllëg yom ëllëg ci ëllëg ci biir ñooñu dañoo war a màgg, ñu gunge leen ba ñu tekki, am xel, am teraanga. Moo tax doomu tubaab bu torox doo ko gis, c'est rare nga koy gis, mooy tubaab yi dugg ci dorog beeg naanum sàngar bi. Waaye doomu tubaab bu normal rek, yaay ja tubaab, baay ba tubaab, tuxul, naanul, mu torox doo ko gis. Ñun nag tey état Sénégal tey fekk Ndella Madior yor këram, jël ay bébé dugal leen ci biir saal, tëj leen ci biir néeg, xaw ma fu mu leen dugal, di ko filmer, di tudde Ousmane Sonko, tudde Diomaye, tudde Pape Jean Paul II, tudde Benoît XVI, tudde Hyacinthe Thiandoum, tudde Donald Trump, tudde Nicolas Sarkozy, tudde Zidane, tudde nu mu tudd Sadio Mané, tudde Marème Faye Sall, tudde Paulette Senghor, tudde Viviane Wade, tudde ñëpp, Yandé Codou Sène. Ndeela ku xel mi ñëw, Ndeela tudde na la doom. Ñuy ngénte doom yi, di ko filmer, di ko wane, gouvernement bi tekki seeni bët nii di ko xool, te amul kenn ku jóg ne ko Ndeela ndax am nga licence bu lay jox pour nga war a am doom yoo pour nga war a yar benn xale ci sa biir kër. Gouvernement bi gëmm ci, sénégalais yi gëmm ci, kenn waxul lu dul di ko may encourage, di ko kontante, di ko ci jàppale, naan ko kër yërmande, yaay dimbali nit ñi, yaay dimbali nangam. Ndella Madior dajale ba muy 60 bébé. Yow tamit 60 bébé Californie, benn bébé ci kër rek doy na sëkk, ñaari bébé ci kër. Ñi naan 68 bébé.
Rawatina bébé yi bëri seen yaay ay sama classe gi la, ay pauvre la. Bébé pauvre nga xam ne nu mu mënee jooy.
Te
bébé pauvre.
Yow dooma bàyyi. Nee naa la ndeelaa yey perturbé, ndeelaa yey dof nii, ndeelaa yey bopp bi dem. Ndeela Su doon doomu Almadi lañ ko may, wala doomu Fann Résidence, wala doomu Sacré-Cœur, xam nga liir yi bu ñu juddoo dañuy xencu seen yaay. Xetu riisaas bi bu la toppee, da nga koy xencu, xam ne sama yaay dafa riis, nga jooy jooy bu riis. Waaye boo xencoo sa yaay, xencu ni dafa pauvre, boo yuuxu doo ko tey. Tey bu doon doomu Almadi yeeg doomu Fann Résidence yi, loolu la Ndella yor, kon Ndella du perturbé wu. Xale yi dañuy, bu ñu xiifee dañ naan ii, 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 keneen ki naan, ñu naan ko: "Bébé, qu'est-ce que tu veux?" Mu naan: "Je veux manger, je veux goûter." Noonu la liiru borom alal yi di jooyee, kenn du leen fat. Waaye Ndella daa dajale liiru séeréer yi, liiru joolaa yi. Séeréer yi jóge woon Casamance ñëw fóot si, joolaa yi, zig, manjaago yi, peng-peng yi, mankaañ yi, banlieue bi, pauvre yi, ñi nga xam ne ñooñu ñëpp seen doom yi dañuy judd rek mën a jooy ba tax seen yaay yi jël leen ne dañ leen di sànni. Léegi Ndella dajale liir yooyu, bu kii yuuxoo fii ne keneen ki daan ne ko keneen ki ne waa. Ndella Madior day affolé, moo tax nee na da daan tëju biir néegam ndax jooyu liir. Yaay sax léeg-léeg mënul supporter jooyu liir, asamala koo xam ne du yaayam. Nunu yooyu nekk kër Ndella Madior, li Ndella Madior wax mën na nekk dëgg. Ndella Madior nee na nunu yi dañ leen daan fay, duñu toppatoo xale yi. Kaliphone, dañoo toll ci jamono boo xam ne yaay yi jur sax dem ci table ba matu wasin, duñu toppatoo seen doom yi. Sëgëm yaay mooy jur di toppatoo doomam, di jël doomam di ko toroxal, asamala koo xam ne juróo ko. Te ku ne xam na ni léegi nit ñi seen xol yi ni mu wowee, amatuñu yërmande ci mag, amatuñu yërmande ci xale. Tey nga jël ay ñoo xam ne nii seen xol yaa ngi wow, ñee ngi am stress, ñii ñu ngi am problème, ñii dañ leen fase ci seeni sëy, ñii bëgg nañoo sëy mënuñoo sëy, ñii am nañu problème liggéeyuñu, ñii seen doom yaa ngi feebar, ñii seen jëkkër a ngi leen di indil problème, ñii ñu ngi am problème mu social, problème mu mbedd mi, problème mu àddina, ñee ngi feebar, nga ñëw indi leen, ñu ñëw ne dañuy bindu mbindaan, nga ne leen bu leen bindu mbindaan, kaa leen gardeel ma seeni doom. Problème yi bari ci seen bopp, nga tegal leen ay xale yoo xam ne dañuy toog naan waa waa waa, te jooy doomu pauvre day jooy bay xiixat di dal di yéeg ci laal miir bi di wàcc. Xale yooyu da nga leen di jéppi ba bu ñuy jooy da nga leen naan nañ leen bàyyi ñu jooy ba dee, bu ñu sonnee dinañ noppi, suñu puubee sax doo leen laab. Loolu nag am gouvernement bi waxu ci, lijjantiwuñu, defuñu dara, bàyyi Ndella Madior def këram maternité, nit ñi di fa wasin, bàyyi Ndella Madior def këram nga nit ñi di fa wasin, bëy yeeg jinax yeeg muus yeeg kaña yeeg ñëpp di ñëw di wasin si. Tey problème am fa, ñu génn ne Ndella Madior dëmm la, Ndella Madior nangam, Ndella Madior moo lekk xale yi, Ndella Madior moo nangam. Léegi yéen problème bi bu ngeen ko këppee Ndella Madior, où est le gouvernement? Xanaa dëkk bi amul président? Xanaa dëkk bi amul premier ministre? Xanaa dëkk bi amul ministre de la femme et de la famille? Xanaa dëkk bi amul ministre des social? Nañ waxante dëgg. Tey bu ñu jàppoon Ndella Madior tëj ko, dañoo war a jël président bi fi nekkoon ak gouvernement beeg ñi nga xam ne ñooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom ñëpp ñu tëj leen. Parce que waruñu woon bàyyi kër gi di am ba ay bébé di fa dee. Te kër gi yàgg na fa, def na fa ay ati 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 at. Ndella tudde na Nafartiti, Ndella tudde na Veydey, Ndella tudde na Seexul Sërifu, Ndella tudde na Aminta Bachan, Ndella tudde na Zakisan, Ndella tudde na Chuck Norris, Ndella tudde na Bruce Lee, Ndella tudde na ñëpp. Ku wasin indil ko, Ndella tudde la. Parce que bébé yee bari. Fi mu ne nii nag, nee na dafa namm bébé Marème Faye ak bébé Nafartiti. Yaayu Marème Faye, yaayu Nafartiti, jëlal sa bébé nga yóbbul ko Ndella. Ndella da koo namm parce que nag Ndella tàmm na xale yi, miin na jooyu xale yi ba looloo ko manqué. Jël leen ko ngeen yóbbul ko seen doom yi, te bu ngeen di yóbbu seen doom yi ngeen boot ko, takke ko sëru njaago yi, ngeen boot ko bootu ngemb yu dëgër yi suñu maam yi daan boote. Boo paree mu fóon xale bi dem yoonam parce que daa namm xale yi. Looloo ko tax a nekk ci internet bi du yuuxu suba ngoon guddeeg bëccëg. Waaye daal man li may wax sénégalais yi, yërëm leen Ndella Madior, ngeen baal État bi nekk ci réew mi nga xam ne faalewul doomu aadama yi, respecté wul sénégalais, bu sénégalais yi doon dee sax faalewu leen. Lii amul benn réew, amul Gambie, amul Mali, amul Mauritanie. Ndax tey bu ñu jugoon di joxe seen doom yi, SOS lañ koy yóbbu wala UNICEF wala Croix-Rouge, mais du ñu fekk benn doomu aadama bu yor këram nga dugal fa foo xam ne tey xale bu ñu leen dajale woon kër ga tàkk tamit. Ñëppay dee.
Allez, ñu jàll si loolu. Balaa boobu ma may la pause musicale rek, après ñu ñëw si mbiru Nicaragua sa doom yi, après nga tëjaat si ma. Il est 3h30, temps bee ngi dem. Allez, ñu dem pause musicale, morceau bi nga doon laaj.
Wallaay wallaay.
Temps gars yi di naan ndox.
Ndella Madior Diouf, Ndella Mbégane Diouf, Ndella Semou Diouf, Ndella, Ndella Juma Faye, Ndella Mbégane
Naka la ko fekkee woon sax? Xaar ma jokkati.
Waaw waaw. Ah, Ndella sama ngor si kumba doobe mburusi ñaan. Ndella, Ndella Madior Diouf, Ndella Mbégane Diouf, Ndella Semou Diouf, Ndella, Ndella Juma Faye, Ndella Mbagnick Faye, Wagan Kumba Sañaan. Waaw waaw. Ah, Ndella sama ngor si kumba doobe mburusi bi. Ne Ndella, Ndella Madior Diouf, Ndella Biram Mbaru Mujuma Faye.
Mbaa jiital nga rek, mbaa jiital nga rek, xale yi ngi lay capturé de. Mbaa jiital nga rek, moytul, moytul dragon bi ne ti ay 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 jarbaat yee ngi nii toog, moytul de. Ay ay ay, nar nga yàqu ba yomal xiyam. Xale yi de fu mu toll nii dañoo bëgg nga taxaw benn taxaw. Affaire bi naan nii, ñu xool ndax kuule nga wala kuule goo. Ah, baax na.
Waaw waaw. Ah, Ndella sama ngor si kumba doobe.
Ale sëñ Pape moom morceau bi, xaaral ma arrière ko. Jiitalal, wutal loo jiital, moo gën a wóor. La temps ngay ñëw moo gën a wóor. Waaw kay, noonoo gën a wóor. Waaw kay, xale yi dañoo réew. Waaw kay.
Aye, yéen gaañe, wax ji am na nekk lu leer, na nekk lu wér, te na nekk lu wóor. Bu wax ji am na nekk lu leer, na nekk lu wér, te na doon lu wóor a wóor. Ne Ndella, Ndella Madior Diouf, Ndella Mbégane Diouf, Ndella Semou Diouf, Ndella, Ndella Juma Faye, Ndella Mbagnick Faye, Wagan Kumba Sañaan. Waaw waaw. Ah, Ndella sama ngor si kumba doobe mburusi bi. Ne Ndella, Ndella Madior Diouf, Ndella Biram Mbaru, Ndella Mujuma Faye, Ndella, Ndella Ndoxaan Faye, sëtu Salmon Faye, Wagan Kumba Sañaan. Waaw waaw. Ah, Ndella sama Bukatilas buru siin bi.
Daf may fàttali Pape Cheikh Diallo bii beecoo ku ko moom, Omar ko moom. Loolu fa Pape Cheikh Diallo fi la mel du sa beeco bii beeco ku ko moom, Omar ko moom, bii beeco ku ko moom, Omar ko moom. Sama xel bi yëpp dem na si Pape Cheikh Diallo fu mu toll nii. Yaa torox kay.
Nekk lu leer, na nekk lu wér, na nekk lu wóor.